Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp àq te di leen baalu àq, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Macha Allah, tey ñoo fi indiwaat ab waxtaan. Waxtaan wi jëm ci li nit ñi di tuddee salaatu ala nabi. Nga xam ne nit ñi dañu ciy faral di laaj laaj yu baree bari, laaj bi dellu si lu bari, di ñu laaj ndax dëgg-dëgg Yàlla ji dafa julli ci ki mu solo. Ndax loolu ñi nga xam ne dañuy topp waxtaan yi, suñ demee ci vidéo 10 am na luñ ci jotoon a wax. Soo ñëwee tamit ba ci vidéo 20, liñ ci mujjoon a wax foofu la ne. Xam ngeen loolu ñuy tuddee salaatu ala nabi, ni nga xamee ne noonu la ko nit ñi di defee, nga xam ne dañoo sukkandiku ci benn wax bu ñu nettali ci téere yi ne yonent bi moo ko wax, ne nit ñi dañoo ñëwoon ci moom laaj ko: ñun de xam nañ ni ñuy maanaam ni ñuy sëlmalee ci yow, waaye lan lañ xamul mooy naka la ñuy jullee ci yow. Ñu ne yonent bi wax leen loolu ñuy tuddee salaatu ibrahimiya. Nga xam ne kem jamono bu ne li nga xam ne moom la ñuy wax rek, nit ki soo delloo ci téereb Yàlla di setantalal sa bopp aaya Yàlla yi, am na ci loo xam ne di nga ko mën a xam. Li ci ëpp solo nag ci waxtaan bi mooy dañuy def résumé li nga xam ne waxoon nañ ko ci lu jiitu, nga xam ne wax la yoo xam ne wax yu leer, yoo xam ne kenn ku ci ne dangay mën a dem vérifier ko sa bopp, xoolal ko sa bopp mu leer la. Su boobaa yow yaay xamal sa bopp ndax Yàlla ji dafa julli ci ki mu soloo wala lan la def ci ki mu soloo. Ndax ñi nga xam ne dañuy wax ne Yàlla dafa julli ci ki mu soloo, comme ni ko nit ñi di waxee, dañuy wax julli ci yonent bi, te dafa am loo xam ne dafa mat a ràññee, muy ar rasul ak li ñuy wax an nabi. Rasul ak nabi du benn. Nabi mooy ku Yàlla xibaar, ñu ko daan firee bu njëkk ba maanaam ku ñu soloo, loolu la ñu ko daan jàngalee bu njëkk ba. Waaye soo demee ci alquran, baatub nabi, baat bi mu bàyyi ko ñëw na ay yoon ci alquran, lu mel ni ay nabba anni al alimul xabir, nabbatukuma, baat boobu ñëw na ay yoon ci alquran. Léegi nag nit nag Yàlla moo koy tànn soloo ko, wala Yàlla moo koy tànn xibaar ko. Lan la koy xibaar? Mooy ay waxam. Xam ne Yàlla day wàccee ci moom ay waxam, comme ni nga xamee ne yonent bi noonu la Yàlla wàccee ci moom ay waxam, tax mu doon ab nabi. Bokkut ak nag li ñuy wax ab rasul. Rasul day ñëw moom di dëggal li ko maanaam li ko jiitu woon. Nit nag dina doon nabi, doon rasul, comme yonent bi ni mu doonee nabi doon rasul. Soo leen demee ci alquran, Yàlla bën na yuñ ciy nettali ci ñi nga xam ne dañoo jiitu, comme ni ko Yàlla waxee ba tey ci yonent bi wax ne maa kaana Muhammadu naba ahadin min rijalikum, mu ne nag walakin rasulallahi wa xaatiman nabiin, di wax ne waaye yonent bi ndawul Yàlla la te moom mottali ñañu xibaar. Nga xam ne Yàlla waxul ne moo mottali ndaw yi, mottali ñañu xibaar, waaye dana ndawul Yàlla la te moo mottali ñañu xibaar. Nga xam ne Yàlla li mu jàngale ci alquran mooy nabi moom, yonent bi moom mooy ki leen mottali. Ñi nga xam ne nag dañuy ñëw di dëggal li fi ne, loolu moom ba keroog àdduna tukki moom luy am la. Loolu moom ba keroog àdduna tukki luy am la. Suñ ñëwee lan la ñuy wax? Aaya Yàlla yi képp la ñuy wax, ndax mënuñoo indi ñoom lu bees. Xam ne ñoom mënuñoo indi lu bees, li ñu koo xam ne du nabi, rasul rek la, mënul indi lu bees. Li fi nekkoon lay ñëw di ko dëggal. Te loolu ñaar te yooyu yëpp Yàlla moo koy jàngale ci alquran. Na kenn ku ci ne dem xool sootu Ali Imran, di tàmbalee aaya 79 ba aaya 81 wala 82, li Yàlla di wax ne maa kaana li basharin an yuutiyahu llahu alkitaaba wal xukma wal nubuata summa yaquula linnaasi kunu hibaadan li min dunillahi walakin kunu rabbaniyiina bima kuntum taalamuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun wala yaamurukum an tattaxidu almalaikata wannabiina arbaban a yaamurukum bil kufri baada id antum muslimun. Yàlla dooga ñëw nag wax ne wa id axada allahu mithaaqa annabiina Lama aataynaakum min kitaabin wa xikmatin thumma jaakum rasulun musaddiqun lima mahakum la tuuminunna bihi wa tansurunnahu. Nga xam ne léegi lii nga xam ne Yàlla moo ko jàngale ba fa aaya boobu yem ak aaya ba ca topp, fa man tawallee ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Yàlla moom moo lay xamal lan mooy nabi, ginnaaw gi mu indil la rasul. Aaya yi rek doy na sëkk ngir nit ki mën a xam ne ñaari du benn, parce que Yàlla dafa am engagement bu mu jëloon ak ñi nga xam ne da leen a xibaar, mooy ñu tuddee nabi yi. Ginnaaw gi nag mu wax nit ñi ne leen ginnaaw bi mu jëlee engagement boobu, ndax loolu sax aaya boobu ba tey muy aaya 81 sourate Ali Imran, bëri na ñoo xam ne sax dinañ ma koy faral di envoyé di ma wax ne aaya boobu, ñi nga xam ne yenn saa yi dañuy lire traduction yi di wax ne traduction boobu leerul ci ñoom. May leen nag li ko waral mooy la ñuy wax ak li Yàlla wax moo xaw a wuute tuuti, waaye traduction yi su jubul rek xamal ne wax ja la Yàlla wax ak la ñuy wax maam du benn. Parce que Yàlla dafay jàngale di wax ne warul ci nit koo xam ne Yàlla da koo jox li ñuy wax téere, jox ko àtte, jox ko li ñuy wax nubuwa, ginnaaw gi muy wax nit ñi ne leen doon leen samay liggéeykat walif Yàlla. Waaye lim leen di wax kay mooy doon leen ñoo xam ne Yàlla képp lañ fiy nekkal, doon leen ñoo xam ne Yàlla képp lañ fiy nekkal. Léegi mu ñëwaat ci aaya ba ca topp ne ñoom duñ leen digal, nga xam ne nit ñi lay waxal ne leen ñooñu muy nabi yooyu duñ leen digal ngeen jàppee malaaka yi ak ñi nga xam ne dañ leen a xibaar ay boroom. Suñ boroom teg ci ne ay yaamurukum bil kufri ba'da idh antum muslimun, ndax ñoom dañu leen digal ak kéefër ginnaaw bi ngeen nekkee ay muslim. Léegi Yàlla ñëwaat nag wax ak nit ñi ne leen bi nga léegi nag bi ñu jàppee mi engagement boobu, maanaam ak nabi yooyu muy ñañu xibaar, wax ji liñ ci wax mu ne ginnaaw gi nag ndaw su ñëwee di dëggal li ngeen àndal, mooy li nga xam ne moom la nabi yi indi woon, ginnaaw gi nag ndaw day ñëw di ko dëggal. Kon ndaw li la muy dëggal, la muy ñëw di ko wax warul waroog la muy dëggal moom ca boppam. Nga xam ne loolu mooy différence su nabi ak rasul. Exemple yi bari na, ku dem ci alquran di nga fekk ay yoon Yàlla di ko xaajale. Am na aaya bi ñuy faral di tudd, wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyin. Yooyu yëpp ku dem ci alquran da nga ko fay fekk Yàlla di jàngale loola. Ku dem ci vidéo yi jiitu sax ba lu sax lu mel ni vidéo 20 di nga fekk ñiy faral di wax lu jëm ci loola. Kon dëgg-dëgg mbir yi mu doon loo xam ne dafa jëmoon rek ci wax ji nga xam ne nit ñi di wax lu ci bari julli ci yonent bi ngir ñu mën a ràññee ne nabi ak rasul du benn. Loolu ñaari mbir la yu Yàlla xaajale. Yàlla nag li mu xamle ci alxuraan, te loolu ku dem ci vidéo yu njëkk yi da nga ko ca fekk, ba ci vidéo 20 da nga ko ca fekk. Yàlla li mu xamle ci alxuraan mooy nabi moom yonent bi moom mooy ki leen mottali, waaye rasul moom Yàlla waxul ne luy dog la. Waaye nag lu mën a xew Yàlla jàngee na ci alxuraan. Soo leen demee ba tey ci suratul Araf, mooy li muy wax ne wa li kulli ummatin ajalun fa iza jaa ajaluhum la yastaaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Mu tekki ne yaa bani aadama imma yaatiyannakum rusulun minkum yaxussuuna alaykum ayaati fa man ittaqee wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ama Yàlla day wax ne maanaam ngir bépp jamono ab yemuwaay. Mu ne yemuwaay boobu ne suñ ca yeggee kenn du nga xam ne duñ ko mën a yéexal donte ab saala, duñ ko mën a gaawal donte ab saala. Mu teg ci ne ay yéen doomu aadama yi, maanaam suñuy ndaw suñu leen suñ borom di wax ne ay yéen doomu aadama yi, ay ndaw suñu leen dikkalee di leen nettalil aaya Yàlla yi. Kon li ñuy wax lu leer la, ndaw lu fi ñëw aaya Yàlla képp lay wax, mënul wax leneen. Imma yaati yannakum rusulun minkum yaqussuuna alaykum ayaati, ay ndaw yu bokk ci yéen suñu leen dikkalee di leen nettalil aaya Yàlla yi, ku ci bàyyi xel te baaxal, mais ku ci bàyyi xel te defar, bañ a doon kuy yàq comme ni ko nit ñi di defee. Da ngay ñëw di leen wax waxu Yàlla, di ko fàttali nit ñi, di leen ko bàyyiloo xel. Am nit ñoo xam ne ngir seeni intérêt dañuy sukkandiku ci loolu di wuta lëntal loolu ak di wuta yàq li nit ki di wax, ngir bañ nit ñi yeewu, ndax jàpp nañu su nit ñi yeewoo seeni intérêt yàqu. Mooy comme li fi nekk lu mel ni ci réew mi ñuy waaraateeg ñi ñuy tuddee sëriñ ak xam ne loolu rekk seen liggéey, ngir lan mën a téye nit ñi ba seeni intérêt mën a sàmm. Kon Yàlla wax ne fa man ittaqee wa aslaha, Falaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Xam nga ndaw yooyu suñu ñëwee di leen nettalil ay aaya Yàlla, ku ci bàyyi xel te defar, mu ne kooku du ragal, waxuma la ak di jàq. Mooy nag ñi nga xamee nag dañuy weddi tey rëylu ci loola, suñ borom mu ne ñooñ ñooy ñooñ safara. Kon Yàlla li muy wax ci yooyu lu leer la, incha allah référence yëpp dinañ ko dugal. Su ko defee kenn ku ci ne yow yaay dem vérifier ko sa bopp, xamal sa bopp li sa borom wax mu doon lu leer. Kon Yàlla moom li muy jàngale lu leer la, lu kenn ku ci ne mën a dem vérifier ko, gisal ko sa bopp, xam ne lii ki koy wax dala koy jottali, waaye waxu Yàlla képp la, yow yaay dem vérifier ko sa bopp ngir mën a xam ndax wér na wala wérut. Loolu moom noonu rek la demee. Li nga xam ne moom la ñuy wax salaatu ala nabi te nit ñi di ko wax, di sukkandiku ci aaya bi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Liñ ciy njëkk a wax ci jafe-jafe mooy nit ñi, comme niñ koy waxee jamono bu ne, alxuraan dañ cay dem rek cuqati ci benn aaya, ñëw na aaya bi lii la ci Yàlla wax, te lañ lay wax ne lii la ci Yàlla wax, soo ko bëggee def dañ naan la faaw nga dem xooli téere sàngam wala faaw nga dem xooli diw sàngam lam ca wax. Te Yàlla ab diineem amul ci lenn loo xam ne nit ki dafa soxla génn téere booba ngir dem xooli loola, loolu amul ci diine Yàlla. Yonent bi ci boppam lam daan jëfe mooy ay ndigalul Yàlla, lam daan jëfe mooy lu ko borom bi wax, te lépp lu ko borom bi wax lu ne soo demee ci téere bi Yàlla fekk ko fa, lépp loo xam ne doo ko daan jëf soo leen demee ci téere bi Yàlla fekk ko fa. Amul lenn lum daan jëf lu dul ne dafa sukkandiku woon ci lu ko Yàlla wax yu, te loolu wax nañ ko ay yoon, daanaka vidéo yu baree baree bare ñëw na ci. Yàlla da ko digal mu topp lim ko wax yu, lim ko wax na ko ittabi ma uxiya ilayka min rabbika laa ilaha illa huwa wa a'rid anil mushrikin. Toppal li ñu wax yu mu jëm ci yow te tukkee ci sa borom, amul benn Yàlla budut moom, te mu ne ko dummóoyul bokkaalekat yi. Moom ay yoon Yàlla waxloo ko ci alquran, mu wax ne moom inna tabbihu illa ma yuuxe ilayya, mu wax ne moom toppul lu dul li ko Yàlla ji wax yu. Kon loolu mu doon loo xam ne incha allah preuve yëpp dana ñëw, te miin nañ di wax lii ci vidéo yi, kenn ku ci ne mën na dem vérifier ko boppam. Yonent bi topptoon lenn lu dul li ko Yàlla wax yu ci wax ak ci jëf, weesu wutoon loola. Léegi nag suñ ñëwee ne la Yàlla dafa wax ne ñi gëm, dafa comme ni ñu wax ci aaya bi ne Yàlla dafa wax ne Yàlla ak i malaakaam ñu ngi julli ci ki mu solo, mu ne léegi yéen ñi gëm julli leen ci moom te sëlmal ci moom. Ñu ne léegi am ci ñoo xam ne dañoo ñëw ci yonent bi ne ko ah ñun kat xam nañ ni ñuy sëlmalee ci yow, xam nañ ma sax loolu fi ñu ko jëlee, waaye léegi li ñu xamul mooy naka la ñuy jullee ci yow. Ñu ne yonent bi wax leen li ñuy wax salaatu ibrahimiya. Léegi balaa ñuy yegg ci dëgg-dëgg li Yàlla jàngale, ñu yem rek ci ñoom li nga xam ne moom la ñuy wax. Ñu ne yonent bi moo jàngale salaatu ibrahimiya. Ñu ne salaatu ibrahimiya salaatu la goo xam ne suñuy julli sax dañ koy def ca biir. Léegi nag ngir ñu ñëw wan leen li nit ñi di def, maanaam fi mu tegu, kenn ku ci ne mën ko xamal boppam, xam léegi ginnaaw gi naka la ciy doxe. Suñu waxee ne yonent bi Yàlla ginnaaw bi mu waxee ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi, et yéen ñi gëm, ñu firee baat boobu julli leen ci moom. Ñu ne yonent bi jàngal leen li ñuy wax salaatu ibrahimiya, mi wax lan? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ñu yem ci loola ngir wan leen sax loolu ñuy wax ne yonent bee ko jàngale ni mu waroog li Yàlla wax. Yàlla su waxee ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi, ey yéen ñi gëm, suñ ko firee julli leen ci moom, ñoom ñu ne yonent bi moo leen jàngal allahuma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Te suñu waxee allahuma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kon na alayhi Ga Yàlla di wax ci aaya ba kon nekkatu fa. Kon léegi Yàlla waxul yaa ayuha alladina amanu sallu alayhi, waaye yaa ayuha alladina amanu sallu alayhim moo fa ne, te loolu nekkul ci aaya ba, te ñu ne loolu yonent bee ko jàngale. Te soo leen demee ci vidéo 10 ñu ngi ciy wax loola. Bi Yàlla di wax yaa ayuha alladina amanu, ndax boobu moom waa këram dañ caa bokkut, ba ginnaaw gi ñu leen di jël di leen ca dugalaat, te ñu ne yonent bi moo jàngale loola. Alladina amanu ca jamono bu njëkk ba waa kër yonent bi ci lañ bokkoon, ñi ñuy tuddee saxaaba yi ci lañ bokkoon, saxaaba yi ci lañ bokkoon, waa kër yonent bi ci lañ bokkoon, saxaaba yi ci lañ bokkoon. Kon ñoom la Yàlla santoon ne baat bi suñ ko firee julli ne nañ julli ci moom. Ñu ne yonent bi léegi nag moo ñëw wax ne maanaam nañu julli ci moom ak ci waa këram, te waa këram bokk ci ñi gëm. Te suñ jullee ci moom boole ci waa këram, soppi nañ wax ja nga xam ne mooy nekk ci aaya ba. Yàlla waxul ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhim. Yàlla waxul loolu, sallu alayhi la wax. Kon loolu doon benn, mu doon loo xam ne kon ñoom salaatu googu képp ñuy wax dafa waroog aaya ba ca boppam. Yàlla sallu alayhi la wax, ñoom ñuy jàng sallu alayhim. Loolu di benn. Li ci gën a ti doy waar nag mooy aaya boobu Yàlla dafa wax ne moom ak i malaakaam ñu ngi julli, comme ñoom nañ koy firee ci ki mu soloo. Te ka mu soloo moom ginnaaw yonent bi, yonent bi mooy ki nga xam ne moo mujj ci ñi Yàlla solo, moom mooy ki mottali ñi nga xam ne ñoom la ñu xibaar. Ginnaaw bi mu fi bàyyi ko teewul loolu nit ñi dañ koy def, waaye loolu nañ ko bàyyi te ñëw ci lii. Mooy Yàlla dafa wax ne ci aaya bi liñ ci wax, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii, ñu ne yaa ayuha alladina amanu sallu alayhi. Yoo xam ne Yàlla dëgg-dëgg Yàlla di ak i malaakaam ñoom ñu koy firee ñu ngi julli ci ki mu soloo. Mooy léegi yéen ñi gëm, niñ koy firee ñoom, julli leen ci moom te sëlmal ci moom, julli leen ci moom te sëlmal ci moom, maanaam te sëlmal ci moom. Ñoom léegi ñu ñëw, Yàlla da leen a digal kon ne leen yéen def leen nàngam, ñoom dañ koy firee julli. Kon Yàlla dana leen léegi julli leen ci moom. Bi leen Yàlla waxee ne leen julli leen ci moom, Yàlla du santaane lu kenn mënut. Li ñu wax ne dañoo wax ñëw wax yonent bi ne ko xam nañ ni ñuy defee nàngam ci yow, waaye xamuñ ni ñuy jullee ci yow. Nee na mu ñëw wax leen baat yi, xam ne kon julli gi ñoom ci ñoom ay baat la, te Yàlla da leen a wax def leen. Ñu ne léegi yonent bi dafa ñëw ne léegi Yàlla lii la wax ne moom la, allahumma salli, te aaya ba Yàlla wax ne def leen. Men léegi Yàlla da leen a wax def leen, ngeen ëlbati ko ne ko yow Yàlla defal. Yàlla ne moom ak ay malaakaam ñu ngi def nangam ci ku mu solo, ne yéen ñi gëm def leen ko ci moom. Ñoom ñu wëlbati ko ne yow Yàlla defal yow, te Yàlla moom nee na mu ngi def. Te ñu ne loolu yonent bee ko jàngale. Mooy Yàlla dafa moom dafa wax ne mu ngi def ci moom ak malaakaam ne leen def leen, yéen ngeen wëlbati ne yow Yàlla jullil. Ci misaal, Yàlla na julli leen ci moom, ngeen wëlbati ko ne ko yow Yàlla jullil ci moom. Yàlla moom nee na mu ngi koy def bi. Mu ne léegi yéen léegi mooy leen yéen léegi def leen ko, ngeen wëlbati ko ne ko yow Yàlla def ko, te moom Yàlla nee na mu ngi def. Loolu doon muy ñaareel bi. Leneen li ci topp mooy salaatu Ibrahima yi googu, ñoom suñuy julli dañ koy dugal ci biir julli, te Yàlla yéen ñi gëm la waxoon ngeen def ko, yéen ngeen wëlbati ko ne yow Yàlla defal. Doyul ngeen ne léegi ci julli la bokk. Te bi ngeen di wax loolu da ngeen di fàtte ne yonent bi moom ci boppam da daan julli. Ndax moom da daan julli di wax loolu, allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad. Est-ce que loolu nit ñi ñu ngi ciy xalaat?
Donte sax képp ku dem ci vidéo 27, 28 ak 29 ba ci vidéo 45 wala vidéo 27, 28 rek maanaam ak 29, ku ca dem li ñuy wax ci julli di nga ko fa fekk, di nga xam lan lañu wax ci yi nga xam ne moom la nit ñi dugal ci mbir yi, ak nga xam ne li nga xam ne moo bokk ci julli, muy lu ci Yàlla wàccee preuve ak li ci Yàlla wàcceewul preuve. Ku dem ci vidéo yooyu di nga ko ca fekk. Waaye ngir ñi nga xam ne dañuy jëfe loolu ne suñuy julli dañ ciy def loolu ñuy tuddee salaatu ibrahimiya, te ku ne xam na ne képp kuy gëstu rek xam nga ne salaatu ibrahimiya googu soo demee ci téere yi la fa am ci ay wuute, dañuy wax ne ëpp na sax 35 ay wuute yoo xam ne yu wuute la, bii lii, bii lii la wax, bii lii la wax, yoo xam ne benn bu ci ne maanaam indi na loo xam ne wuute na ak lu moromam indi. Waaye wax gi ñuy wax ne rek ci julli la bokk, te yonent bi moom da daan julli. Léegi ndax yonent bi moom da daan julli di wax loola? Ndax loolu matul ngeen di ci xalaat? Te soo leen demee ci alquran, li jiitu rek Yàlla lan la wax ci jàkka yi? Wa anna al masajida lillahi fala tad'u maa Allahi ahada. Yàlla dafa wax ne su jootukaay yi ngir moom la Yàlla. Mu ne kon buñ fa woo ànd ak kenn Yàlla, maanaam buñ fa woo kenn di ko booleeg Yàlla, maanaam buñ wax Yàlla ak diw, wala ñu tudd Yàlla tudd keneen ci biir ay jàkkam. Te ci biir jàkka yi ci ngeen di jullee di fa tudd yonent bi ca boppam. Lu dul tudd gi ñu koy tudd ci fekkee Yàlla da koo tudd ci Alxuraan, loolu Alxuraan la, dara boolewu ko. Yonent bi ci boppam soo demee ci Alxuraan, Yàlla da koo waxloo mu wax ne xul inna solaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bi dhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Yàlla da ko wax ne ko waxal ne dëgg-dëgg sama julli ak sama njaamu ak sama dund ak sama dee ngir Yàlla la, moom mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Mu ne déet bokkaale di ko ñeel, mooy déet ñuy bokkaale Yàlla. Te mu ne ci loolu lañ ko digalee moom, te mu ne moom ci loolu lañ ko digal, te mu ne moom mooy ki njëkk ci ñi nga xam ne dañoo jébbalu. Yonent bi kon julleem ngir Yàlla la, julleem moom amu ca wàll, julleem moom amu ca wàll. Julli gi ci boppam ngir Yàlla képp la, kenn amu ci wàll. Julli ngir Yàlla képp la, kenn amu ca wàll. Léegi nag yéen ngeen jël loolu ñuy tuddee salaatu Ibrahima dugal ko ci ne ci yonent bi la bàyyi ko, te salaatu ko képp waroog aaya ba ngeen sukkandiku ca boppam. Te bi ngeen di wax loolu du ngeen xalaat na sax yonent bi moom daan na julli, ak du ngeen xalaat ne ndax moom su daan julli daan na wax loola, ndax loolu seen xel waru caa dem. Mooy li ñuy wax jamono bu ne lépp lu ñuy sosal yonent bi lu mu mën a doon, soo ci bàyyee sa xel, xelaat ci, settantal ko rek, di nga gis ay woroo yoo xam ne day nekk ci biir. Da ngay gis contradiction yi ci biir. Ci biir wax ja rek danga ko ca fekk, rawatina sax soo demee sax wax ja di ko gaaral ci Alxuraan far. Kon am na ci loo xam ne dafa war ci kenn ku ci ne mu bàyyi ci xel, dem di ko settantalal boppam, dem di ko xooli boppam. Te soo xoolee salaatu ala nabi boobu, soo leen ñëwee ci suñu dëkk yi, rawatee ni ci yenn kuréel yi, comme noonu ñuy waxee ci loolu ñuy wax salaatul faatihi ak yenn njëriñ yi nga xam ne dañ ko ciy wax, te loolu yépp Yàlla mi nga xam ne moom moom diineem rëddal ko boppam, tasaareel ko boppam, jàngaleel ko boppam, Yàlla mooma amul fenn fu muy jàngale xeet yooyu ak njëriñ yañ cay wax ak yooyu. Yàlla mi nga xam ne moom mooy kiy jëriñe amul fenn fu mu wax njëriñ yooyu ci benn mbir mu xeetoog yooya. Te loolu sax lenn la ci rek mooy lu ñëpp di xam, ndax soo leen demee di gëstu di ngeen gis ne loolu ñuy tuddee salaatu ibrahimiya wala loolu ñuy tuddee salaatu ala nabi rek, Di ngeen ci gis xeet yu bare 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 te wuute. Même nit ñi li ñuy wax sa salaatu fatihi soo ko defee nangami njëriñ la, da ngay dem ci yeneen ñu leex ay salaatu awliya wala ay salaatu xutbaaniya, nga ciy dem ñu ciy wax njëriñ yoo xam ne sax moo ëpp loola. Ba dem sax di ko di wax ne sax nangam gi soo ko defee, di ko gam-gamle, di wax ne nangam gi am na lu ñuy wax salaatu xutbaaniya, soo leen demee xool ko, su fekkee ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu xam ko, da ngay xam ne dañ cay wax ne sax soo ko waxee benn yoon nangami yoon la ci ay kaamilub alxuraan. Te yooyu yëpp lu ay nit di saxal la, nekkul lu Yàlla jàngale. Waaye da ngay gis nit ñoo xam ne dañ koy gëm, rawatina ci waa ahlu tasawuf, di ci sonn, di ci daj yu ne, te duñ jéem a sax xool dem gëstu ji lii dëgg-dëgg lan mooy cosaan li. Te dugal yooyu ñuy dugal di wax yonent bi ak waa këram, ñi dem bam yàgg ñiy boole ci saxaaba yi, ñii boole ci ñeneen, ñii boole ci leneen, ñii boole ci leneen. Da ngay dem ci yenn yi ba daanaka dañuy wax allahuma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Yenn saa yi nga gis wa ala alihi wa ashaabihi wa azwaajihi, lu ne lañ cay boole. Ndax lan? Li ñuy faral di wax ñall amul feu rouge. Ba ñu wàccee téereb Yàlla, jafe-jafe yi ñu am yépp ci loolu la juddoo. Te nit ñi seen xel du dem ci nañ delluwaat ci téereb Yàlla xool lépp lu ñuy def nii, ndax lu suñ boroom saxal la wala lu mu saxalut. Ndax yonent bi moom jëfewutoon lu dul li Yàlla wàcceel boppam, jëfewutoon lu dul li Yàlla jàngaleel boppam. Nga dem sax ba ci ñenn ñi dañuy wax allahumma salli ala sayyidina wa mawlaana, ne yonent bi mooy seen kilifa. Ñenn ñi dem sax ba li ñuy tuddee ñoom seeni sëriñ ci tariixa yeeg xaaj yooyu, suñ leen woo sax di leen wax ay mawlaana. Te duñ demit xool, ndax tamit loolu lu leer la. Yàlla moom su fekkee dafa wax ne maanaam ñi xaaj seen diine ay bokkaalekat lañ, lu mën a xew moom ñi nga xam ne la doon seen kilifa moom moo ko waxal boppam. Ndax ki xaaj diineem kooku moom ci boppam li leer te wóor mooy du ku gëm Yàlla dëgg-dëgg gëm Yàlla. Te Yàlla li mu wax mooy zalika bi anna Allaha mawla alladina amanu wa anna alkafirina la mawla lahum. Yàlla moom dane mooy kilifaay ñi gëm, ñii nag ñoom ne yonent bi mooy seen kilifa. Te yonent bi ci boppam Yàlla xamaloon ko moom ak ay soxnaam ne moom mooy seen kilifa. Di wax na xadd faradallahu lakum taxillata aymanikum wallahu mawleekum. Nga xam ne Yàlla mooy seen kilifa moom ak ay soxnaam. Yàlla xamal ñu ne moom mooy kilifaay ñi gëm, waaye ñi weddi ñoom amuñu kilifa. Yàlla waxaat fee ne wa'tasimu billahi huwa mawleekum, ngoy leen ci Yàlla ji wala ngoy leen ci Yàlla, moom mooy seen kilifa. Fee moo waxaat fee ne balillaahu mawleekum wa huwa xayru naasiriin. Li fi nekk mooy Yàlla, Yàlla ji mooy seen kilifa te moom mooy ngën ji aji dimbale. Nga gis ne yooyu yëpp ay jafe-jafe la te nit ñi dañ koy wax te xamuñ ne wax giñ koy wax li muy tegtale mooy dañoo am beneen kilifa bu dut Yàlla. Comme tegtale ne dañuy bokkaale Yàlla nii rek, déedéet, day tegtale ne ñoom seen bopp ñu ngi firndeel ci seen bopp ne am nañ beneen kilifa bu dut Yàlla. Kon su boobaa su ñuy tuddoo ay way gëm wala ñu tuddoo ay jullit it seen bopp képp la ñuy nax. Loolu kon mu doon lu leer, te loolu it liñ ci mën a wax bari na, li ci nit ñi mën a bàyyi xel xelaat ko bari na. Ndax léegi nañu dellu ci Alxuraan léegi ñu xool, wala léegi nañu dellu ci Alxuraan xool lan la Yàlla waxal boppam te nit ñi di ko tuddee salaatu ala nabi. Ci aaya boobu ñuy wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla ci boppam wax jooja nga xam ne nit ñi dañuy ñëw rek cuqati aaya booba ne Yàlla lii la wax ci aaya bii.
Ngir mën caa créer lee ñuy wax salaatu ala nabi. Wax jooju suñu jëloon wax yi ko jiitu ba yegg ci aaya booba ak aaya yi ko ba yegg ci aaya boobu, xool aaya ya ca topp, wax ji day mën a leer nàññi ci ñoom. Te su boobaa soxlawul ñuy xooli li ci keneen wax, ndax Yàlla lim ci wax dafa leer nàññ. Waaye comme niñ koy waxee jamono bu ne, nit ñi lu ci ëpp dañuy dogot dogotee alxuraan, dañuy ñëw rek këf dara ci alxuraan ne Yàlla lii la ci namm, te Yàlla moom li mu namm ci mbir moom moo koy waxal boppam. Ndax waxal na boppam ci alxuraan ne téere bi leeral la ngir bépp mbir. Wax na loolu yonent bi ne ko wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in. Wàccee nañ ci yow téere bi muy ab leeral ngir bépp mbir. Te Yàlla moo wax ne téereem téere bu leer la, moo ko tuddee alkitaabul mubiin. Yàlla téere bi it xamal nañu ne téere bu mu faram fàcce la, moom moo ko tuddee alkitaab mufassala. Mooy li wax ci aaya bee ne afa gayrallahi abtaghi xakaman wa huwa allazi anzala ilaykumul kitaaba mufassala. Moo wax loolu yonent nga xam ne yonent mooy wax loolu, ndax damay sàkku ci kudut Yàlla àttekat, moom mi nga xam ne moo wàccee mu jëm ci yéen téere bu ñu faram fàcce bi. Kon alxuraan téere bu ñu faram fàcce la, téere bu leer la, te it ab leeral la ngir bépp mbir. Su dee ab leeral la ngir bépp mbir, naka la nit mën a soxlaa beneen wax boo xam ne dangay wax ne day ñëw di la ko leeralal? Naka la ko nit di soxlaa leneen wala beneenu téere boo xam ne danga koy indi ngir mu leeralal la téere bu leer bi, di téere bu ñu faram fàcce bi, te Yàlla moo ko tuddee noona. Da ngeen dem ci maanaam suratu Ahzab, li tàmbalee ci aaya 53. Yàlla li muy wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyuuta nabii illa an yuuzana lakumu ila taamin gayra naadirina ineehu walakin ida duhiitum fadxulu fa ida tahimtum fantashiru wala mustaanisina li xadiisin. Mu teg ci ne inna zalikum kaana yuuzi nabi fa yastaxi minkum wallahu la yastaxi min alxaq wa ida saaltumuhunna mataan fasaluhunna min waraai xijaabin dhalikum attaharu li xulubikum wa xulubihinna wa ma kaana lakum an tuuzu rasulallahi wala an tankihu azwaajahu min baadihi abadan inna dhalikum kaana inda Allahi azima. Mooy aaya boobu Yàlla di wax ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, bu leen tàbbi wala bu leen dugg ci néegu ki nga xam ne dañ koo solo ci ay néegam lu dul ne dañ leen faa woo lekk. Suñ boroom wax ne te bu leen fa wéttalikoo waxtaan ngir waxtaan, ndax mu ne loolu day lor. Bàyyi leen xel baat boobu, inna zalikum kaana yuuzi nabi. Liñ doon wax ci waxtaan wi weer sax, baatu azan boobu ñëw ci aaya 222, ci loolu di Yàlla wax ci maxiid, wa yasalunaka anil maxiidi xul huwa azan, moom ak baat bi benn lañ. Wax ne inna zalikum kaana yuuzi nabi, mu ne loolu day lor ki nga xam ne dañ koo solo. Léegi mu ne loolu moom day am kersa ci yéen, waaye Yàlla moom amul kersa ci dëgg. Yàlla teg ca lam cay teg ba noppi, ginnaaw gi Yàlla ñëw ci aaya ba ca topp ba ca toppaat wax ñi nga xam ne mën nañoo laaj ay soxnaam ay jumtuwaay te soxla wuñ ñi taxaw ci ginnaaw ab kiiraay, mooy wax seeni baay ak seeni mbokk ak xeet boobu. Yàlla wax ko ci aaya bi ci topp bi ci toppaat. Ginnaaw gi nag suñ borom ñëw ci inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Léegi ñu taxaw ci aaya booba. Baatu nabi wax nañ ko sànq ci ginnaaw di ko wuutaleeg rasul. Yàlla lu mu wax foofu inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, te nabi boobu moo mujj ci nabi yi.
Léegi ci baatu li ñuy wax baatu as li ñuy wax baatu as salaat bi Yàlla jëfandikoo foofu di inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ak sallu bi nga xam ne moo nekk ci aaya booba, nit ñi di ko firee julli. Nga xam ne li may wax lu baree baree bari mooy ñun ci diine benn jafe-jafe la ñu am, mooy baat yi ni ñu koy firee. Dëgg-dëgg baat yi lañuy firi, ñàkk ko koo firee bëri na lu mu wàññi ci nit ñi ci seenu xam, bëri na lu mu wàññi ci nit ñi ci wàllu doxalin. Te loolu yàgg nañ ko wax. Soo ñëwee ci misaal rek li ñuy wax baatub islaam, soo laajee li islaam di firi, ñooy la islaam mooy jàmm. Te dëgg-dëgg islaam li muy firi mooy ak njébbal. Xam nga nit ki soo ne ko islaam mooy jàmm ak nga ne ko islaam mooy njébbal, baat yooyu jeexit bi muy am ci moom du doon benn. Ndax su dee njébbal rek kon xam na ne kon am na lu ko war moom. Nekkul ne rek damay man suñ la waxee yow ci loo nekk wala ban diine nga bokk, nga ne man islaam laa bokk. Déedéet, islaam doxalin la ak njébbal. Nga xam ne yow da nga war a doon ku jébbalu, mooy da nga war a doon ab muslim. Nga xam ne nekkul rek man muslim la, waaye man ku jébbalu la. Ku jébbalu ci kan? Ku jébbalu ci Yàlla. Mooy koo xam ne bëgg-bëggu Yàlla yi da cay jébbalu ba jeex tàkk, li Yàlla di tere da koo sori ba jeex tàkk, ndax xam ne loolu mooy bëgg-bëggub Yàlla. Yàlla lii la bëgg ci ñun, digal ñu ko, lii la bañ ci ñun, tere ñu ko, ñu jébbalu ci yooyu ba jeex. Noonu it baatu salaat noonu la mel. Ndax suñ waxee baat bi, suñ ko firee julli, suñ leen laajee luy julli, danaan ah julli mooy julli rek, comme ni ñu xamee julli, loolu rek mooy julli. Waaye su fekkoon ne dem nañ ba xam dëgg-dëgg baat bi lan lay firi, konoon su boobaa baat bi jeexit bi muy am ci ñun dina wuuteeg lool nañ ko jàppee woon bu njëkk. Même ki nga xam ne day julli ci waxtu yi jamono bu ne, su boobaa la muy def jeexit ba muy am ci moom day wuuteeg lool jeexit bi mu daan am ci moom ci lu jiitu. Te moo ne kat yenn saa yi da ngeen dégg nit ñi di wax loolu, di wax ne julli audience la. Da ngeen dégg yenn saa yi waaraatekat di wax xeetu wax yooyu, julli audience la ci Yàlla. Mooy da ngay jug dem wuti audience ci Yàlla, wala da nga am audience ci Yàlla, war a jàkkaarloo moom, war koo wax sa doléance. Mooy kon da nga prendre contact ci moom, wala da nga ko contacter, da nga dem ci moom, wala xeet booba nga wax ne julli audience la. Des fois da ngay dégg nit ñi di ko wax. Léegi suñ ñëwee ci baat bi, kem niñ koy waxee jamono bu ne, baatu as-salaat bi Yàlla jëfandikoo, nga xam ne soo demee ci aaya boobu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ak sallu, baat boobu la muy firi Yàlla ci boppam moo ko jàngale. Loolu wax nañ ko ay yoon, ku dem ci vidéo 20 di nga ko ca fekk. Def nañ ci it ay audio lu bari. Soo leen demee ci sootu Xiyaama aaya 31 32, Yàlla ci boppam moom moo firi baat bi. Ci naka la ko firee? Yàlla dafa indi ñaari aaya. Ñaari aaya yi, bu ci njëkk ñaari baat ya ca nekk, aaya ba ca topp safaanub ñaari baat yi nekk ci aaya bu njëkk bi moo nekk ci aayab ñaareel bi. Xam nga Yàlla dafa wax ne fala saddaqa wala solle walakin kazzaba wa tawalle. Yàlla dafa wax ne comme moom dëggalul woon te jokkutoon, pour ñu xam baat bi sax, waaye dafa weddi wane ginnaaw. Nga xam ne léegi saddaqa safaanam mooy kazzaba bi nekk ci aayab ñaareel bi ci baat bu njëkk bi. Salle bi ñaareelu baat ci aaya 31 bi, safaanam moo nekk ñaareelu baat ci aaya 32 bi, mi tawalle. Nga xam ne baat bi ku bëgg a xam lan lay firi dëgg-dëgg, soo demee ci alxuraan Yàlla dala koy jàngal. Parce que alxuraan, kem niñ koy waxee, téere la bu mat, téere bu Yàlla faram-fàcce, téere bu leer. Yàlla dalay indil ay baat di la koy firil, comme soo demee lu mel ne alxaashiin, lu mel ne almuxbitiin, baat yooyu yëpp soo leen demee ci alxuraan da ngeen fekk Yàlla di ko firi. Ulul albaab, li Yàlla def ulul albaab, Yàlla ci boppam da koy firil boppam ci sootu Ra'd. Yooyu nag soo demee ci alxuraan da caa bari, ba ci baat yi sax ci boppam Yàlla da koy firi. Lii rek misaal la ci Ci indil la ab baat, indil la safaanu baat bi, mooy li ñuy wax contraire baat bi, indil la ab baat, indil la contraire am. Yàlla wax la saddaqa, indil la kazzaba, wax la sollee, indil la tawalla. Te loolu exemple yi bari na. Ñu jox leen ci benn exemple boo xam ne, ndax fii soo xoolee ñaari aaya rek la, fala saddaqa wala salle walakin kazzaba wa tawalle. Waaye da ngeen dem fee foo xam ne da ngeen fa fekk juróom-benni aaya yu teg, yu toftaloo, yoo xam ne ñett yi day indi benn sens bi, yeneen ñett yi di indi safaanu, maanaam baat yi nga xam ne ñoo nekk ci ñetti aaya yu njëkk yi. Da ngeen dem sootu Layli, Yàlla fi mu waxee ne fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sunuyassiruhu lil yusri. Nga xam ne Yàlla dalaa indil a'ta, indil la ittaqa, indil la saddaqa, indil la lil yusra, indil la ci suuf. Xam naa incha Allah yooyu yëpp dinañ ko indi mu leer pour kenn ku ci ne mën ko gis, mën ko xamal boppam, comme xeetu symétrie yi, kenn ku ci ne mën koo gis. Mu ñëw teg ci ne wa amma man baxila wastaghna wa kazzaba bil husna fa sunuyassiruhu lil husra. Nga xam ne Yàlla ci boppam moom moo indi loolu, indi ata, safaanam di baxila, ittaxa, safaanam istaghna, saddaxa ñëwoon na fële, safaan bi di kazzaba, mu indi la fee lil yusra, indil la fee lil husra. Nga xam ne Alxuraan xeet yooyu daf caane, te kenn ku ci ne yow yaay dem xoolal ko sa bopp, vérifier ko sa bopp, yow yaa koy xamal sa bopp. Kon baatu salla li muy firi Yàllaa ko wax mii lan jokk. Nga xam ne li muy firi Yàllaa ko wax muy jokk. Jokk gi nag soo ko yóbboo ci aaya boobu day leer. Yàlla dafa wax ne Yàlla ak i malaakaam ñu ngi jokk ci ki mu solo, mooy léegi yéen ñi gëm jokk leen ci moom. Beneen baat ba ca topp ñu koy firee sëlmal, Yàlla waxoon leen ci ginnaaw inna dhalikum kaana yuuzi nabi ak wa ma kaana lakumu an tuuzu rasulallah. Yàlla ñëw fii wax leen na leen jokk leen ci moom te jàmmal ko. Nga xam ne jokk leen ci moom te bu leen ko lor. Te naka ngeen xamee ne wa sallimu taslima wuutee ko wa yusallimu taslima gële nekk fële, maanaam ci suuratu nisaa yi. Ni ngeen koy xamee mooy rek soo xoolee bi mu waxee ne sallu alayhi wa sallimu taslima, ba tey ci indi baat indil la safaan, foofu it Yàlla dala ko faa indi la, indil la la antuuzu yuusi, indil la ginnaaw gi wa sallimu taslima. Aaya ba ca topp mu wax ne inna alladina yuuzuuna Allaha wa rasulahu laanahum allahu fi dunya wal axira. Ci aaya ba ca toppaat mu waxaat da walladina yuuzuuna al muminina wal muminaat. Beneen aaya ba ca toppaat zalika addina ay yu'rafna fala yuuzayna. Nga xam ne baatu jàmmal googa wax na sallu alayhi wa sallimu taslima, jokk leen ci moom te jàmmal ko, jokk leen ci moom te jàmmal ko. Baatu jàmmal googu safaan bi aaya ba ca topp rek moo ñëw muy lor gaa yi nga xam ne dañuy lor Yàlla dëgg-dëgg, gaa yi nga xam ne dañuy lor Yàlla ak ndawam. Nga xam ne kon Yàlla lan lay jàngale soo leen tàmbalee ci aaya 53 bi, yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyuta nabi. Nga xam ne day wax ñi nga xam ne dañoo gëm, da leen di wax na leen moom Yàlla ak i malaakaam jokk nañ kooka. Mooy léegi yéen ñi gëm jokk leen ko te bu leen ko lor. Mu ne kon jokk leen ko te jàmmal ko. Yàlla di wax ne maanaam Yàlla di wax ne jokk leen ci moom te jàmmal ko. Yenn saa yi nit ñi dañuy ñëw ne déet, waa léegi baatu sallaa moom léegi su fekkee ne léegi moom mooy firi jokk, kon baatu sila bi nga xam ne comme lu mel ni yasiluuna moom lan lay firi? Maanaam ba tey Yàlla koy jàngale. Soo leen demee ci alquran baatu yasiluuna ni Yàlla indee salla indi tawalla, noonu la Yàlla indee baatu yasiluuna indi safaanam. Yax ma Yàlla wax na ne yasiluuna maa amara allahu bihi ay yuusala. Noonu la la Yàlla indilee it Yaqta'uuna maa amara allahu bihi an yuusala. Nga xam ne yasiluuna moom safaanam mooy yaqta'uuna. Fee nag Yàlla lu mu wax fay yusalluuna sallu alayhi, loolu mooy comme baatu salla, safaanam mooy tawalla. Léegi nag soo koy firi ci olof, yasiluuna gaa yi nga xam ne dañuy jokkale loo xam ne Yàlla ji dafa digle ñu jokkale ko. Safaan bi gaa yi nga xam ne dañuy dagg loo xam ne gaa yi nga xam ne dañuy dog loo xam ne Yàlla dafa digle ñu jokkale ko. Nga xam ne yasiluuna li muy firi ci olof mooy jokkale, ñaari mbir ngay jokkale, ñaari mbir ngay jokkale. Yasiluuna nag su fekkee nag salla moom Yàlla dala wax nga jokk yow. Te ni ñu koy faral di misaale lu ci bari, dafa mel ni rek Yàlla ci boppam dafa wax ne moom ak ay malaakaam jokk nañ ci ki mu solo, mooy léegi yéen ñi gëm jokk leen ci moom te jàmmal ko, mooy jokk leen ci moom te jàmmal ko te bu leen ko lor. Ndax wax na leen ci aaya bale yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyuta nabi illa an yuudana lakumu ila taxaamin gayra naazirina ineehu walakin iza duhitum fadxulu fa iza tahimtum fantashiru wala mustaanisina li hadisin. Mu teg ci ne inna zalikum kaana yuuzi nabi, mooy leen loolu day lor ki ñu soloo. Léegi Yàlla ñëw nag na leen kon jokk leen ko, xam ne mën ngeen dem ca moom te bu leen ko lor, jokk leen ko te jàmmal ko. Te liñ koy jokkal lan la? Parce que Yàlla mu ne moom ak ay malaakaam ñu ngi jokk ki mu solo. Wax nañ léegi ci ginnaaw annabi mooy ki nga xam ne Yàlla da koy xibaar ay waxam, ki nga xam ne Yàlla day wàccee ci moom ay waxam. Yàlla ak i malaakaam, ndax loolu Yàlla jàngale na ko soo leen demee ci alquran. Ama Yàlla ci boppam lim ñu jàngal mooy moom ak ay malaakaam ñu ngi jokk ci ki mu solo. Te yonent bi ci boppam sax alquran, soo leen demee ci alquran da ngeen fekk Yàlla ci boppam di jàngale ne Jibril moom mooy ki ko wàccee ci xolam. Li wax ne xul man kaana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala xalbika. Waxaat feneen tuddee Jibril ar ruux, comme li ñuy wax ar ruuxul amin, mu ne nazala bihi ar ruuxul amin ala xalbika. Nga xam ne yow Yàlla ci boppam moom moo ko jàngale. Yàlla nag di wax ne moom ak ay malaakaam ñu ngi jokk ki mu solo, mu ne yéen ñi gëm jokk leen ci moom te jàmmal ko. Comme ni ma koy faral di misaale yenn saa yi, dama mel xam ne damay wax dafa mel nii rek nguurug Sénégal mu mel ni dañoo wax ne ay yéen sénégalais yi nekk Gambie wala yu nekk bitim réew, nguurug Sénégal jokkoo nañoo ambassadeur bi wala jokkoo nañoo consul bi, léegi yéen jokk leen ko te jàmmal ko, mooy jokk leen ko te bu leen ko lor. Yàlla loolu képp lay jàngale. Nga xam ne loolu ab doxalin la, ndax Yàlla ay mbiram li nga xam ne moom lay jàngale ci nabi yi booba ay waxam ci nabi yi booba la ko wàcce, ci nabi yi booba la ko wàcce. Léegi nag nit ñi ngir ñu mën caa jot dañuy dem ci nabi ba moom ca boppam, ndax jokk googu ñuy jokk nabi gi mooy tax ñoom ñu mën a jot ca li nga xam ne suñu borom moom la jaarale ci nabi bi mu war a yegg ci ñoom. Yàlla loolu lay jàngaleel boppam, waaye nekkul ay baat yu ñuy tudd nii. Te Yàlla dogal na nabi boobu moom dundatul, waaye la ko Yàlla joxoon, la Yàlla jokkoon, la ko Yàlla la Yàlla wàcce woon ci moom di ay waxam, wax yooyu ba tey mu ngi fi. Kon dëgg-dëgg ku bëgg a jokk nabi bi nekkul ne da ngay dem di yor ab kurus wala toog di wax ay baat ñu naan la ku ko wax, maa ku ko wax benn yoon ñu wax ko ci yow nangam, ku ko wax fukki yoon nangam, ku ko wax téeméeri yoon nangam. Déedéet, loolu doxalin la. Ndax jokk gi nga xam ne suñ borom ci la jokk kooku mu xibaar moom ak ay malaakaam, lañ koy jox lan la? Ay waxam la.
Wax jooja ñun moom lañu war a jokki ki mu solo ngir mën caa jot. Te ka nga xam ne moom la solo mooy xaatimu nabiin, moom mottali ñañu xibaar te moom nekkatu fi. Waaye lañu ko jokkee woon, muy lañu ko joxoon, lañu jaale woon ca moom ba tey mu ngi fi. Kon naka la ñuy def lu wuute kon dem jokki la ko Yàlla joxoon di téere boobu, te téere ba tey mu ngi fi, te moom téere boobu képp la doon topp. Ñun ñii suñ borom téere boobu képp lañu topploo, te téere boobu it mooy li nga xam ne moo ñuy génnee ci lëndëm dañuy yóbbu ci leer. Ndax Yàlla wax na ko yonent bi ne ko alif lam ra kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija nnaasa min azulumaati ila nnuuri bi idni rabbihim ila siraatil azizil xamidi. Yàlla wax na ko yonent, Yàlla wax na yonent bi ne ko ab téere bu ñu wàccee, te ab téere ba wàccee nañ ko mu jëm ci yow ngir génnee nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer ci ndigalu seen borom, jëmee leen ci yoonu Yàlla, ila siraatil azizil xamidi. Kon loolu nga xam ne moom la Yàlla jokkee woon kamu solo di ab téeréem, loolu mooy liy génnee nit ñi ci lëndëm di leen yóbbu ci leer. Jot giñ koy jot nag suñ borom ñun ci la ñuy jokkee ñun ñi nga xam ne dañoo gëm nag, nga xam ne dañoo moy ca téere ba. Moo tax mi wax ci alquran ba tey ci sootu Ahzab, huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min azulumaati ila nuuri. Nga xam ne di wax ne moom Yàlla moom mooy ki nga xam ne jokk na ci yéen ak ay malaakaam ngir génnee leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Nga xam ne jokk gi muy jokk ki nga xam ne moom la solo, ñun ñiy dem di jokk ci kooka, ci noonu lañu suñu borom di jokkee. Ndax su fekkee ne li ñuy sotti fii la, yow soo ñëwee dékk la nga ca war a jot da nga ko ca jot. Loolu ngay jot nag mooy li lay génnee ci lëndëm di la yóbbu ci leer. Te loolu lan la? Loolu mooy téere bi. Moo tax mu wax ko fële na ko alif lam ra kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaasa min azulumaati ila nuuri bi idni rabbihim ila siraatil azizil hamidi. Nga xam ne Yàlla li muy jàngale loolu lu leer la. Nga xam ne jokk gi nga xam ne moom la ñuy jokk te Yàlla di ko wax ci alquran, xam soo demee ba li ñuy wax julli jokk la gu ñuy jokk Yàlla suñu borom. Suñ ko jokkee jàng juróom-ñaar yooyu, loolu ñuy wax fatiha, nga xam ne yow yaay ñëw wax ak moom. Soo paree nag dem ci alquran mu wax ak yow. Xam ni ñu koy waxee, am soo demee ci fatiha doo fa fekk digle, doo fa fekk tere, doo fa fekk bégle, doo fa fekk xuppe, doo fa fekk nettali. Nga xam ne loo xam ne soo ko xoolee day mel ni nit ki ci boppam mooy wax ak boromam. Su demee ci alquran nag fa la Yàlla di diglee, fa la Yàlla di teree, fa la Yàlla di béglee, fa la Yàlla di xuppee, foofu it la Yàlla di nettalee. Nga xam ne dëgg-dëgg julli sax li ngay wax ne la julli audience la, en réalité loolu la. Da ngay dem wax say doléance, da ngay dem jël sa engagement sa kanamu borom, wax li nga bëgg muy lan, da nga bëgg mu wan la yoon wu jub wi. Soo waxee loolu ba noppi nag suñ borom indil la ay conditions am tegal la. Kon dëgg-dëgg mbir moomu noonu la demee. Nga xam ne jokk yooyu nga xam ne mooy ñëw ci alxuraan, loolu moo ko tax a jóg. Nga xam ne jokk yi lan la? Jokk la loo xam ne kàddug Yàlla lañ lay jokk ngir mu doon loo xam ne lu lay leeralal la, ba nga xam ne soo nekkoon ci lëndëm di nga ca mën a génn jëm ca leer, soo nekkoon ci jaaxle dana la mën a dalal. Nga xam ne dëgg-dëgg loolu noonu la demee. Te kenn ku ci ne lépp luñ ci wax rek na kenn ku ci ne dem vérifier ko boppam. Yàlla lu muy jàngale lu leer la, amul lenn lu ci lënt. Aaye yépp yi nga xam ne wax nañ ko ci vidéo bi incha allah, kem niñ koy defee jamono bu ne, aaye yépp dana ñëw, kenn ku ci ne mën a dem vérifier ko boppam, te ku ko vérifier yaa koy gisal sa bopp. Kon daal dëgg-dëgg macha allah waxtaan wi tey lii rek moo ko waraloon. Su ko defee nag kenn ku ci ne dem bàyyil xel boppam mbir yi, setantalal ko boppam. Su ko leeree nag mu xam ne la ca des moom moom la diggante moom ak boromam. Su toppee moom la diggante moom ak boromam. Su ragalee wala muy sóor nit ñi wala muy xool ay intérêt ba wan loolu ginnaaw ba tey moom la diggante moom ak boromam. Waaye wax dëgg Yàlla ñun loolu ñun suñu yoon néew ci, li ñu waroon rek mooy jottali.
Kon daal, macha Allah, jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum.